Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi fi daje, noo ngi leen di nuyu gën gaa matale nuyoo te di leen siyaar. Tàmbalee ci kilifa gi mooy Cheikh Abdou Latif Jenn ak Serigne Cheikh Halim Jenn ak Serigne Abdou Salam Jenn. La Yàlla dolli leen xiiwal ak yàgg tamay leen kàttan ak cawarte ba ñu yeggale. Nga xam loolu di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Souhaïbou Jenn mi nga xam ne mooy borom bis bi di Cheikh Mouhamadou Lamine tey. Ñu teg Sëriñ Sidi Xay Mbayaar ak mboole seen sëti Maam Cheikh Issa Diène yëpp. Di nuyu Sëriñ Cheikh Mbacke di xalifa Sëriñ Bara Khourédia, mi ngi nee toog teew ci mbooloo mi te am rafet lool, ak Sëriñ Abdoul Ahad Diène mu Cheikh Mamadou Amine ak mboole seen njabootu Cheikh Mamadou Amine ak mboole seen ñi nga xam ne dañu fee teew ci ay kilifa. Di jiital sunu nuyoo Sëriñ Sidi moom Sëriñ Naar Diène di sunu kilifa ak Sëriñ Bassirou Diène mee toog ak mboole seen mbokki jullit yi. Ñu jiital rek di waxtaan tuuti ci Cheikh Mamadou Amine, mooy koo xamante ni si dañu ci waxtaane lu yomba xam la, ndax yàgg nañ ko waxtaane wala ñu fi bari xëy na di samay kilifa jiitu woon fi xam nañ ci lu bari, waaye nag mooy borom bis bi ko nu jiital waxtaan ci moom. Mooy koo xamante ni si boo nee Cheikh Issa Diène mooy waajuram rek doy na. Kooku ku nekk xam na laa xamante ni si ni mooy ay takkaayam am na ko ba nga xam Cheikh Issa waajuram rek amoon na ay takkaay yoo xamante ni si ni bu doon doy ñu ne doy na, waaye sëriñ bi da koo jël yóbbu ko fi ñu yóbbu doomi soxna yi mu jàngal nga xam ne moo mat a xam ci diineem, jële ko fa yóbbu ko ci ko tedd ke suñu yaakaar tey ak ëllëg, ku tedd ki sëriñ mag bi. Mu boolewaat ko ak maam Seex ni ko boo demee nga liggéeyloo ko, mu yóbbu ko ca daara ja jox ko sëriñ Daam Surang. Boobee kenn ku nekk dégg na la mu daan wax, dafa wax ni ko Mamadou Lamine mii ku ko bayle aw dooñ ngir ni maa ko jur baalu ma la ko fa doole néewe, ku ko dimbali ci lenn ngir ni maa ko jur baalu ma la ko fa doole néewe. Daa bëgg booba mu jëf ni ñëpp ba am la ñëpp am. Foofe la nekk nekk fa nekk fa nekk fa ba sëriñ bi laajaat ko ko mu dikk. Ba mu dikkee njaareem sëriñ bi téye ko fa ab diir, daana buub ca kër ga, daana root, daan def leen ak leneen. Ci am rootam Baye Saliou Lo ma noonu jumaay njaareem ja wax na ma ne sëñ Baara seen maam ba nga xamante ni si ni fanweeri mbànd yooyu mu daan root tàggoo na dem seen dëkk moom Baye Saliou Lo moom la ko sëñ bi jox. Mu nekk ca nekk ca nekk ca nekk ca ab diir sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko tàllalal ma ñaanal la, mu tàllal loxo yi def ay dagg-dagg ak ay daar daar. Mu ne ko sant na la, gërëm na la, la ma santoon doomu Seex yi ñu gànt ko yaa ma ko nangul, kon kaay ma defal la lu ma defalul kenn. Ca la ko tàngale attaaya joojee ci teewaay maam Seex Rafal ak maam Seex Issa Diène nga xamante ni si jóge na foofu itam mu yóbbu ko ca xabbaan ca toolam yooyu ñu wax loolu nekk na fa di fa liggéey di fa liggéey ba Seex Issa radiyallahu taala anhu ñëw siyaare si ko tedd ki. Mu ne ko anam Mouhamadul Amin, mu ne ko ma nga fa, mooy sama tool yi ñu wax loolu. Mu ne ko am, mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa doo ko liggéeyloo? Mu ne ko ah kay ma ngay bay de. Mu ne ko Mouhamadul Amin kenn waru koo liggéeyloo, kenn waru ko bayloo, te maanaam nga la ko bokk.
Ba maam Seex demee ca ñaw ga radiyallahu taala anhu, dafa jël la nga xamante ni si ni mooy lu tolloog la mu fa liggéeyoon, xayma ko, dikk jox ko sëriñ bu mag bi. Doy na ci moom ni ab taalibe la woon bu wér céng, bu Sëñ Tuubaa nangul taalibeem li nga xamante ni si ni moom la ñëpp di xante woo te kenn amu ci lu la leer lu may moom. Tey nu ñëw fii ngir sant ak feddli ak taalube, ndax bis bi Cheikh Ahmadul Amin moo ko moom. Buñ ci yëkkatee cërale ko maam Malick Kane di sama maam, kon lu rëy la fi noonu. Maa ngi fi ñëw nag ànd ak njabootam. Sëriñ Baara Kan a nga dee toog ak Sëriñ Talla Kan ak Sëriñ Gañ Kan seen mag, di doom Mamadou Kan Kanta, ñu di ko Kanta Marema. Baye Ngañ moomu mooy ki jiite njaboot gi. Sëriñ Baara Kan doog caa topp. Sëriñ Talla Kan topp ca, ñoom ñëpp teew nañu, ak Sëriñ Souhaïbou Kan. Na nga ànd ba tey ak Sëriñ Abdou Salaam Jenn moom Seex Yuusufa Jenn radiyallahu taala anhu, di ab sët ci kër gi, doomu Soxna Njawa Kan. Ànd ak Sëriñ Tedd Sorong di doomu Sëriñ Abdou Sorong ak Soxna May Kan di ab sët moom tamit, ak ko ñuy wax Baara Gay di ab sët moom tamit, ak mboole seen njaboot gi. Sëriñ Malick Kane nag, bu ñu ko tuddee, daanaka boo tuddee Cheikh Ahmadou Lamine tudd bisam, lépp dellu na ci moom, ndax léppam da ko delloo woon ci moom. Ndax booy seet, ma nga jóge fu ñuy wax Siin Lay Kan, ay cosaanam foofa la jaare, dëkk bu ñuy wax Ndattu, nekkoon fa ak waajuram. Waaye ba nga xamante ni sii ni ñëw na ci sëriñ bi, moom Mamadou Kan Kanta magam, dañoo jaay seenu mageel jënd ko taalibe rek. Moom nag ku ñuy wax maam Saliou Kan, moom it ñoo bokk waajur, mooy waajuru yaay Njenne Kan mais ca Ndànd ak soxna Ami Kan. Noonu nag ku ñuy wax maam Modou Kan, moom itamit ñoo bokk waajuru góor. Mamadou Kan moom maam kii ma soxna Ami Kan, moom tamit maam Saliou Kan mooy waajuram. Noonu nag ku ñuy wax Mamadou Kan, moom tamit ñoo bokk waajuru góor, moom yaay Njóoba Kan mi woon fii ci Darou Khoudoss mooy waajuram. Ñoom nag dañoo dikk seey ci sëriñ bi ba jeex ci tàkk, jaay seen lépp jënde ko ak taalube. Nekkoon nañu foofee ca Njenn Lagan ak sëriñ bi, nekk ca daara ja di liggéey, nekk fa daara yi Siidi, nekk ca daara ja di liggéey ba fi Lansaar gu jëkk gee. Nekkoon nañu itam ay jëwriñ ca daara ja. Mamadou Maam Malick ci boppam nekkoon na jëwriñ ku ñuy wax Modou Ñang moon ca Lansaar, ak ku ñuy wax maam Mën Njaay Juuf ca Ndilla, ak ku ñuy wax maam Abdou Guèye mais nekkoon Jënga Njuuf di seen doomi ndey, ndax waajuram wu jigéen ak sëñ Baara ak maam Mariama Jóob mi jur sëñ Baara ñoo bokk. Mooy mag maam Modou Guèye mii ñu xam ci kër sëñ Baara woon fa Tuubaa Njenne Jum ak sëñ Xaadim Guèye ñoo bokk waajur, mooy seen mag. Moom moomee maam Malick ko yoon ci daara ja daan waxtaan lu bari. Nga ñuy wax Baye Moussa Ba ma yoon fi njenne ñëpp xam ko te mu jóge ba yàgg radiyallaahu taala anhu, bokkoon na ci maam Malick yoroon ca daara ja. Dañoo wax ni am na bis sëñ Baara ne ko Malick, mu ne ko jël, mu ne ko demal ca daara ja nga wutal ma ko mën a yor kër gi, ndax doy nga ma ci, ko la doy rek doy na ma. Nee na mu dikk, ba mu ko waxee maam Moussa Ba, maam Moussa daa bëtt perma Dem yor ab jël ba ca ngoon mu dellu si ni sëriñ bi man lu ma sant rek loola la, loola tax ma dikk yor kër ga. Kon moo lay xamal ni la ay taalibe lañu woon, dañoo jaayante seen lépp, bàyyi seen cosaan, bàyyi seen lépp, dikk topp sëriñ bi, jox ko seen lépp, liggéeyal ko ba am ngërëm, sax fi boom yetim mosuñoo tàggoo. Ba Mamadou Kane Kanta wàccub liggéey, dafa teel a wàcc ab liggéey. Ndax sama nijaay sooy mais nee na boobu gone la, daanaka xàmmewu ko, kon loolu yàgg na. Maam Malick des fi, ñu xam ko moom itam mu jël léppam seel ko ci kër sëñ Baara Jenn. Boo seetee am na lu jafe ndax ay doomam, boo seetee maam Madou Kane Kanta ay doomam, kenn ki mi ngi ko tudde Sëriñ Naar Jenn, muy maam Ngañ mee, ki ci des mi ngi ko tudde Sëriñ Son yi bu Jenn. Amoon na itam ku ñuy wax Seex Jenn, moom tamit maam Seex Isaa la ko ci tudde woon. Maam Malick it ay doomam tudde na ko ñuy wax Sëriñ Naar Jenn, muy mu jëkk moom wàccub liggéey mu tuddewaat ko doom. Tudde na maam Seex Issa Diène doom, tudde sëñ Baara Jenn doom, ñooy dañoo teel a jiitu ji. Mu tudde sëñ Mbàkke Mareema doom. Ay doom ci jigéen, sama yaay ci mag son Sooda Kan, mu tudde ko soxna Sooda mu sëñ Baara Jenn, waajuru sëriñ Naar. Ka ca toppaat di yaay May, mu tudde ko soxna May Jenn. Ka ca toppaat di yaay Njawa Kan, mu tudde ko soxna Njawa Si di mu sëñ Baara Jenn, doomi si mat ja paxaawa kon ci kër gi. Ka ca toppaat yaay Xujja Kan, mu tudde ko maam Xujja Jenn. Ka ca toppaat yaay Ami Kan, mu tudde ko soxna Ami Kan, waajuru sëriñ Soy bu Jenn. Ka ca toppaat di Jay Kan, mu tudde ko maam Jay Jenn. Kon daraam génnul kër sëriñ bi. La gën a jafe mooy ñoom doomi sëriñ bi seeni doom lañu woon, waaye teewul njaboot gi ñu am ñëpp daanaka doomi sëriñ bi lañ ko tudde ak soxnay sëriñ bi. Mën nañ ni naa ko tudde samay rakk wala koo xamante ni sii ni rakki sëriñ bee wala nangam, waaye déedéet, ñoom doomi sëriñ bi nga xam ne ay doom lañ ci moom, moom lañ fab seenu njaboot tudde ko ko. Kon loolu damay wane ni rek dañoo seey ci sëriñ ba jeex ci tàkk. Moom moomu nekkoon lansaar bu njëkk ga, maam Malick, maam Kanta. Maam Kanta ginnaaw bi mu wéradi yóbbu ko Kajoor, fa la wàcceeb liggéey, maa ngi denc foofu ca Nganjuuf. Am na lu ci sëñ Baara wax, loola baatin la. Maam Malick nekk fa ab diir, mu jël ko yebal ko lansaar, mu nekk fa. Muy fii sëñ Naar nekk. Ne boo sëñ bi moo fa jëkk a sanc, sëñ Naar nekk fa, sëñ bi ni ko ñëwal wétale ji ko, mu dikk fi nekk fa ak moom. Nekk nañ fa ab diir. Ginnaaw bi sëñ Baara jër lansaar bu jëkk ni da koy toxal si. Maam Malick mu net nee na ba nga xamante ni ñu ngi koy toxal si at mooma la maam Seex wàcc bu liggéey. Fekk na sëñ Baara samp nañ ay xeri këram ba noppi, mu waroon na dëkk fa kër Baay Baara kan gi nekk tey, sëñ Yuusu dëkk ak sëñ Seex Tedd. Sëñ Baara noonu la jëlee bagaasam dem daara si di bàyyi kër googa. Sëñ Naar nekk fa ak maam Malick. Sëñ Baara jëloon na dëkk ba dénk ko ko, mu yore village bi itam. Maam kan mais nee na ànd naa moom ba tàyyi di dem di fayu mbirum lempo beeg yooyu xam ne moo war ci village bi. Foofu ba Touba Njenne ba Baxdaata, dëkk yëpp ba buntu Mbar ba fu yaatu loolu ñu tudd ko village sëñ Baara Jenn ba ci Mbar ci boppam ak dëkk yooyu yëpp. Nekkoon na itam ku sëriñ bi doy la woon ba jiitaloon ko ci jàkka ja, mu nekkoon fa ilimaan. Nekkoon na koo xamante ne sii ni xàmme naa ci ak taalibeem ni naka jekk la leen sëñ bi yare woon ca daara ja, mosuñu koo bàyyi, ca lañ mos a sax ba ni ñu wuyu jee Yàlla. Ndax moom gis naa ni Waaye koy xam ba ni mu fi jógee, néegam boobee moo wutoon bale taxaw, daa ko baleel boppam. Wera daaw moo ko doon baleel boppam, ëttu boppam ba kees googee mu dëkke woon moo ko doon baleel boppam ba mu set. Loolu lépp nag bañ a fàtte li leen sëñ bi jàngaloon ca daara ja la. Moom mag ñooñu sëriñ bi yaroon ñépp noonu lañ mos a mel, dañoo mos a wéy ci ak taalibe te mosuñu ko booleeg dara, mosuñu soxla dara, seen lépp dañ koo jeexal ci sëriñ bi. Mooy mag ñooñu mu nekkaloon ñëpp sëñ Baara yaroon leen, noonu lañ mos a mel. Daray àdduna soxla wuñ ko woon. Ba mag ñi dañ daan toog ñuy xelli kafe ñuy yuuxu, ndax yaakaar nañ ci toog ak keppaar di naan kafe daal bokkul ci li nga xamante ni si danañ dund ba di ko def, ndax yaakaar nañ jomb na leen, ndax lañ dige woon ak sëñ bi ëllëg rek la, waaye du fii. Ca loola lañu sax sax ca sax ca ba ni ñu wuyjee seen borom. Ñoom ñooñu nag, maam Madou Kane ak maam Malick, li ma la wax rek, dañoo dellu ci sëñ Baara ba jeex ci tàkk. Bis bii bis la boo xamante ni si bu rëy fi noonu la, waaye lépp sëñ Baara ko moom. Ñoom seen lépp sëñ Baara la woon, du keneen. Kon sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Xam ne lii xër rek moo ko waral, waaye daanaka woon sax lépp benn la, lépp benn la. Sant nañ leen, gërëm leen, leen ñaanal bis bi danañ ko yàgg a taxaw ak mboole seen kilifa yu teew. Wax ji nag du gudd, dañ koy tënk.